Gannaaw ba njiitu réew mi Macky Sall décrété couvre-feu partiel ci Dakar ak Thiès ngir wàññi law feebar bi ni kii démb ci àllarba gi, gouvernement bi daal dinay xëy tey ci alxames gi 7 fan ci weeru janvier atum 2021 woote janook taskatu xabaar yi. Si noonu ki nga xamante ne ni moo di ministre des infrastructures et du transport terrestre di Mansour Faye daal dinay addu xamle mesures ya nga xamante ne ni moom la jël ngir xeex law ba feebar bi ci wàllum transport terrestre bi, public bi ak li nga xamante ne moo di privé bi. Moom nag Mansour Faye nee na jël na arrêté wu 7 fan ci weeru janvier atum 2021. Laata muy naan matukaay yu mu jël bokk na ci wàññi limu ba place ya nga xamante ne ni moom la ñu autorisé ci oto yi nga xamante ne ñooy yóbbu nit yi, moo xam muy privé bi wa ila muy public bi. Si loolee nee na tamit li nga xamante ne moom mooy disposition sanitaire yi, nee na tamit nañu ko respecté bu baax a baax ci biir oto yi ak ci biir garage yi. Moom moomee daal dinay fàttali ne mesures yooyee waxtaan nañu seek ñu ngànk wàllum transport, ndaxte bàyyee nañu xel feebar bi waaye itam wàllum koom-koom gi, ndaxte waruñoo def la nga xamante ni day tax transporteur yi dal di perte. Yooyu les mesures nag bokk na ci place yu ñu autorisé ci bus standard yi yu Dakar Dem Dikk. Ci oto buy jër 100 place ak 10 daal dinañ ci autorisé lu mu bëri bëri 80 place. Bu dee bus aftu yi, maanaam tata yi, lu mu bëri bëri 40 place lañu ci autorisé ci 50 place, maanaam 50 place nga xamante ne nag personnel bi bokkuñu ci, maanaam borom oto ba ak receveur ba. Lu ñeel nag car Ndiaga Ndiaye yeeg car rapide yi, bépp place ba nga xamante ne ni dañu ci taxaw daal dinañu koy tere, maanaam ñëpp ñoo war a toog. Takkub masque yi nag, Mansour Faye nee na c'est obligatoire bu dee rek lim passager yi weesu na benn ci ab moyen de transport, maanaam daal yow kese boo nekkee sa oto mën nga ñàkk takk masque, waaye bu ci keneen raxee rek da nga war a takk sa masque obligatoirement. Dina am tamit ay daan yi nga xamante ne ni danañu ko teg ña nga xamante ne ni duñu respecté yuy les mesures ñu tëral. Si lu ñeel nag transport interurbain bi, Mansour Faye amul lenn la nga xamante ne ni daal dina ko si xamle. Li ni mel nag jëwrin bi mi ngi ko xamle ni ki tey si seen jano beeg taskatu xabaar yi.